Loolu daa mel ni mooy dégg naa ko balaa ma ñëw.
Lu am loolu amul solo.
Mu ne ko waa naa leen.
Loolu amul solo. Mooy li ma xam mooy daal.
Mais affiche bi
muy Ousmane Sonko, muy njabootam, muy Ousmane Sonko, muy njabootam, muy ay soxnaam, muy waajur bi ko jur di soxna Khady Ngom. Ma koy nuyu bu baax. Yaay, nuyuwaat naa la.
Ñu koy nuyu ñun ñëpp.
Nuyuwaat naa la bu baax.
Mais yow, si sa récit bi, on comprend que proximité bi nga amoon ak Ousmane Sonko, muy yow muy Toussaint, loolu daf leen indil problème, parce que ci kaw Toussaint bi waxoo ci actuellement mooy DG Lonase. Élection locale yi amoon ci Ziguinchor, Toussaint ne boobu Yewwi Askan Wi amagul woon. Toussaint Manga daan ne comme Ziguinchor, il préfère Tandem.
Tandem. Tandem. Pastef.
Pastef ak PDS.
Ci la ñuy indilee problème ba fii.
Waa PDS Bañoon tandem boobu, moom ci lañ ko xatale, mu jaare fa lem ay dëbësam dem topp.
Waaw, mais boobu temps dañ ko indi, dañ ko def 39e position.
Waaw.
Parce que c'était prémédité pour ñu def ko position bu sori. Pour mu gedd wala mu bañ a lii, moo tax ñu sànni ko ci ginnaaw. Man, Dieu a fait que pour me liquider, on m'avait mis sur Pikine. Yow xam nga, ñu sànni ma Pikine, teg ma fa. Boobu amaguñu intercoalition, ñuy rayante ci intercoalition bi, ma yéeg di wàcc, di yéeg di wàcc. 3, 2 heures wala 2 heures yu moins la ma Ousmane Sonko woon ni ma c'est tombé à l'eau. Ma ne ko luy c'est tombé à l'eau? Mu ne ma l'intercoalition, maa ngi nii di dem Casamance. Léegi nag bàyyi naa Khalifa affaire yi, man yow waxal. Am na lu ma wax loo xam ne du ma ko mun a wax, mais non, loolu mënu ma ko wax parce que li du lépp laa mën a wax. C'est ça rek, dafa am lu mu, xam nga Ousmane Sonko, Yàlla na ma ko Yàlla fayal, parce que ku am yéene ci man, ku amee noonu yéene ci man, mën nga koo gis. Man je sens que ni Ousmane Sonko, pour man ma nekk député, jara moo ko jaral mu nekk mu def intercoalition.
Ah, yow a tax mu def ci.
Non, dama ni man pour mu def, pour man ma nekk de ma nekkoon député, jaraloon na ko mu d'accord lépp ci intercoalition bi. Parce que buggu ci woon dara, parce que xam na ni Yàlla seede na ko, li may wax man dama ko xam, parce que damay bañ wax dafa am dafa sori. Te da ngay wax dara, Sénégal duñ ko jàppee lu légère, suba dañ koy jàppee ni.
Non, honorable, defal daan.
Da nga glorifié wu. Attends Ousmane.
Defal daan. Intercoalition bi ak Yewwi.
Waaw. Waaw.
Bëri na lu ci xew yoo xam ne ba tey waddagul. Loolu mun naa justifier sax li xew jamono ji. Soo ne ah, nañ xool ñëwoon Yewwi démb, tey nuñ taxawee.
Waaw.
Y a à boire et à manger. Pourquoi ba tey ngeen bëgg a garder, je sais pas man, loo xamante ne bi ngeen koy nas, ñu ci ëpp ci askan dañ ko gisoon ni wii Sénégal soxla woon na ay doomam daje ngir l'intérêt.
Mais moom dafa la bëgg a wax.
Su dee ne gëm nañu.
Rapport bi am ak Sonko. Sonko daa def forcing pour que moom mi ñu koo tabb. Foofu la lay wax.
Walaay dëgg la.
Non, non.
Walaay, walaay, tu as tout compris.
Li Sonko defaloon baat.
Non, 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 non.
Waaw, mais Cheikh nag, yow kenn laaju la moom honorable.
Waaw, mais damay ñëw, xam nga Ousmane, attends, attends, yow, attends Ngoné.
Xam nga fan la.
Ousmane, Pape Ousmane aussi.
Waaw.
Il faut nga bañ ma dagg ci sama logique. Parce que sinon tu ne vas pas savoir ce que tu vas savoir.
Daa am lu rëcc te bëggoo cee ñëw.
Parce que man question boo ko posé.
Waaw.
Question boo ko posé woon ba yéeg ba wàcc.
Waaw.
Ñi ma ko bëggee répondre laa
Waaw, moo tax ma la parce que même ba ci Xalifa bi.
Loolu xam nga man la, loolu c'est du moi.
Xam nga Ousmane Sonko.
C'est pour cela, en général, vous avez réussi loo xamante ni déjà c'était pas l'objectif et le but de ma visite, parce que man j'aime pas parler ni de moi ni de mes relations.
Waaye waxtaan bee ko andi rek.
C'est pour cela que du may dem ci plateau yu bëri.
Waxtaan bee.
Déjà de présupposto. Loolu suma jikko la. Parce que loo ma laaj te bugguma ci tontu, dama la naan bugguma ko. Moo waral doo ma woowee ni ma jël émission, dama laan la du ma ñëw, parce que tout simplement man nekkuma nit boo xamante ni damay dem ci benn plateau toog rek wax fa loo xamante ni bu ëllëgee toute la presse, parce que man je sais que ni je suis très suivi. Yàlla moo ko def nag, man defuma ko. Bu ma doon bind sama bopp du ma mel noonu, parce que man nit ku bëggoon a toog sama benn ruq laa. Mais je te dis, Ousmane Sonko, man maa koy fay wala moom moo may fay. Ñun ñaar xam nañ kan mooy fay sa morom. Ñun ñaar rek ñoo ko mën a xam. Mais je sais que ni Ousmane Sonko, man damay denc ni war naa koo fay. Man Mame Diarra Fam, dégg nga li ma wax bu baax?
Dégg naa la.
Nit ñi ñëpp nag jàpp nañ ni war na maa fay. Mais man ci ni ma ko yéenee, dama jàpp ni fekk dégguma Ousmane Sonko, président de la République du Sénégal, fayuma ko. Loolu rek la. Loolu rek la, parce que nit ku nekk ak yéeneem ci nit. Lii dama cee xeex. Lii nii, lii. Non, dama cee xeex. Duma ci lii, duma ci ku tuuti. Lii dama cee daj lu ne. Lii dama cee daj ba mu yóbbu ma man Macky Sall amul woon benn intention ci tëj ma. Su fekkoonte ne la ma bëggoon, la ñu bëggoon def naa ko, kon ngoone ma tontu la.
Waaw.
Koo mën a jënd doo ko tëj kaso.
Dëgg la.
Ministre yaa ngi di ma xool.
Waaw.
Assemblée nga nee di xoole. Koo mën a jënd doo ko tëj kaso. Man kenn mënumaa jënd. Juboo naag ñépp nag. Xam nga man am naa juboowu tey ministre, man rek maa fi mënoon a toog nekk député boo xamante ne ministre bu ma bugg a woo mën naa yëkkati sama téléphone, bu ma la woowee nga wuyu. Parce que balaa ngaa xëy si Assemblée nationale fa tabaarakallaahu kaar di nga ne Yàlla na ma Yàlla musal ci gémmiñam. Ah, loolu Yàlla dogal. Parce que dama koy wax Ah.
assemblée nag. Man lëmbe woon nga assemblée.
Dama koy wax te duma ko yëg, dama koy wax te fi mu méttee laa koy waxee te duma la yërëm.
Waaw.
Waaye lii nii dégg naa ci coroy Ousmane Sonko te naqariw ma. Ma foncé. Ah waaw. Yooyu tamit ci la bokk di.
Ah, yàgg nañ la ko waxal de.
Waaw, ma foncé rek. Dégg naa ci lu ne. Ma foncé. Ndax wax day metti. Ma barki dem laa koy wax Marie Sow Ndiaye, ñu nekk séminaire. Ma koy tooñ naan ko fii lañ dóoree woon Djibril War ndeysaan. Parce que dafa traversé rek mu ne yéen ñëpp la Ousmane Sonko di nangam taan, moo tax saa ñu ko tuddee ngeen tëb di naaw ak a wadd. Ma dóor ko crochet taf.
Daloon na de.
Bu baax. Man ku ma door mu dal.
Ii, tonton Jibril ñu ngi koy nuyu.
Sama xarit la, sama càmmeñ.
Mooy maire Waaw.
doomi Ablaye Wade ju mag ji. Marie Sow songu fee. Toussaint tëb. Ñu yenu ko, kër gëree ko, génnee ko salle bi. Salle de commission la amee.
Ndaay.
Waaye jàpp nañ ni ñun kii njaboot lañu ko xoolee, bëtu doom lañu ko xoolee. Suñu ko xoolee, ñeewante bi ñu am ci moom ba tey dañul. Parce que ba tey dañu jàpp ne il subit des pressions extraordinaires, ba ñeewante nañ ko ba bu fekkonte ne dañuy xëy suba teel teg ko ci benn chaise, nit ñi ñëw di ko ziar, ñun dañuy dellu ci ginnaaw parce que xam nañ lan moo nekk ci xolam, parce que lu ñu yàgg a waxtaanee la. Dama ne su ma digganteeg Ousmane Sonko du lu may weer. Koo doon tëjul ci néeg yow te ci bureau yow kese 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 di bind di bind, dama ko mosoon dañuy tëgg ci bureau muy bind question orale, question écrite, question écrite, écrite. Ma jékki-jékki ba mu yàgg ma ne ko doo bàyyi, mën nga semaine bu ne nga yónnee ministre bu ne juróom benni question orale, bàyyi ñii ñi ngi lay fexeel ngay continuer di yónnee ay question orale. Kon bàyyi ma tey ministère de la femme laay def, damay def lii, lii laa bëgg a bind, bind lii, bind lii. Koo xamante ni da ngay weccoog moom ci lu gën a profond, yow wax moom kese, wax fa dëgg Yàlla munoo ko bàyyi, munu la bàyyi. Damay wax ne la j'ai subi une pression au niveau de mon parti, te loolu mën naa la ko wax tey, muy lu ma metti di lu ma naqari.
Bu mel bu demee naan lu la ci gën a metti ci pression yooyu ak boo ci gën a.
Waaw, mais xam nga lii la li ma la wax léegi, loolu xam nga on te dit que ni yow tu es là mais toogu Ousmane Sonko nga.
Te dañ la ko doon wax ba nga dégg ko.
Ah, man nag xam nag man nag ku ma lu ma lay wax buñ jàkkaarloo nga mim ko.
Waaw, ay yóbbante lay doon comme yi may def.
Waaw, xam nga on a une peste à la au PDS, xam nga boo xamante ne xam nga elle se croit tout permis buy moo xëy na peut-être moom dafa jàpp ni moom rek moo mun a wax ak Karim Wade, comme Karim Wade il parle avec personne, du wax ak ku Yàlla bind. Xëy na peut-être dañ koy raconter, ñu koy raconter c'est des racontars ah ñoo xamante ne bu ñu xëyee suba nee naa la photo bii ma la wax bu Ziguinchor bii. Mën naa koo génne, dama koo jëlaat yónnee ko photo bi ni ko yaa ko yónnee Karim Wade ni ko maa ngi Ziguinchor.
Mu ne la.
Maa ma ne ko mayoo ma yónnee Karim Wade. Karim Wade message bi kilométrique bi ma ko yónnee mën naa la ko woon ba tey ngoone jàpp ni ko man du ma doomu Kumba Mbuuba Sàmba tax. Man du ma bokk ci parti di war waa parti ba di ànd ak keneen. Man su ma àndoon ak Ousmane Sonko yow dootoo ma gis, ndax man je pouvais tout avoir avec lui et j'ai laissé tout, j'ai abandonné tout, toog di la soutenir ndax lii buñ la teg injustice buñ la teg. Mais tant que ñu ngi koy teg injustice ma koy soutenir, parce que yow yaa ko xamul, mais sa baay bañ toogee ca salle ba dafa ni soutenez le parce qu'il est député unique à l'Assemblée nationale. Loolu sëñ Cheikh Mbacké, Serigne Cheikh suñu président groupe parlementaire, mën na maa dégg.